Mi ngi noonu, kenn du leen ko présenté dundu. Nee naa la boo gisee Lac de Guiers 2 gis ko ci ginnaawam, boo gisee Ñaabu Ndaw gis ko ci ginnaawam, boo gisee Alioune Seye numéro 2 gis ko ci ginnaawam. Nee naa la Géejawaay moo nekk nii. Dundu, maa lay siyaar.
Siyaar nañ la doom yaay, naka leeri?
Mais ci loolee?
Sant Yàlla, alhamdulilah.
Da nga am xaalis.
Allahumma amin, amin yaa rabbi, amin yaa rabbi.
Tey nga ñëw gunge sa frère Alioune Seye.
Waaw.
Moom bis bu rëy boo xamante ni làmb daf koy xaar, lan moo ko ci war?
Dëgg la, waaw, Alioune Seye de suñu papa la. Mënuñu wax ci moom lu sori parce que nii nee nii maa ngi am lu may yëg, parce que su ma waxee turam damay am lu may yëg ak fu bés bi toll. Dañ koy ñaanal jàmm, wér ak gudd fan ak réussite totale. Alioune Seye de, yàlla na ko Yàlla may ndam si kàttanu yonent bi. Li mu bëgg si àdduna bi yëpp, yàlla na ko Yàlla defal ci kàttanu yonent bi. Kooku suñu papa la. Géejawaay kooku mooy seen papa. Ñun jeunes yi, ñun jeunes yëpp, Alioune Seye 2 mooy suñu papa. Wallahi si moom la ñuy roy. Ñëpp lu ñu mën a mel ba ñu koy du waxee rek, Alioune Seye 2 la ñuy roy, waaw.
Ngeen ñëw bu yàgg ci stade bi, seen adversaire boobu léegi gisaguñ ko, loolu jaaxalu leen?
Waaw, loolu jaaxaluñu parce que suñu ñëwee ñun lu ñu war rek la ñuy def. Ñun lu ñu CNG teg sart yi, lu ñu waxee loolu la ñuy def. Ñun duñ jéggi sart yi, lu ñu waxee loolu la ñuy def, indaale ko, waaw.
Soo du bari keroog Lac de Guiers numéro 2 yaa koy téye stade.
Dëgg la.
Bëreeg Siteu daan ba pare mel ni dafa daanu, lan moo waral loolu? Te pourtant Lac de Guiers 2 moom daan ci kanamu Siteu.
Waaw, Siteu moom li combat bi jeexee da koo bett. Moom tegoon na Lac de Guiers 2 da koy rey. Moom tey dafa gëm ne moom mbër la, parce que nii mu génnee ci làmb ji moom gëm na ne moom léegi mbër la. Dëgg la, loolu la demee. Moo tax it xam nga gëmewul nii mu mel.
Ndax bu ñibbee waa Diamaguène ñëpp doon feetu.
Am nañ ci droit, am nañ ci droit. Comme Lac de Guiers 2 jàpp ko rey ko ci biir géew bi, am nañ ci droit, wallaay lazim, am nañ ci droit.
Est-ce que loolu lañ doon xaar ci Lac de Guiers numéro 2?
Waaw, Lac de Guiers mënul def lu dul li mu def keroog. Nee na lu mu def, nee na lu mu def ñu yëkkati loxo Siteu. Xam nga yow Lac de Guiers kenn àndul ak moom. Ndax lan? Ndax lan? Mbër kaamil la, munoo koo dugaloo si benn, munoo ko gasal pax bu mu dugg si, munul ne. Lac de Guiers 2 soo ko bëggee daan da ngay ñëw jox ko cër, taxaw jox ko cër. Soo ko joxee cër rek ni nga ko daan, mais soo ko joxul cër doo ko daan, waaw.
Lan moo tax làmb ji àndu ñoom moom?
Dégguma.
Lu tax nga ne làmb ji ñu bëri àndu ñoom moom?
Waaw, ñoom la rek. Xam nga ñoom Yékini fii la nekkoon ay at mënul daanu. Yow Lac de Guiers 2 kan moo la mën a wax kan moo toog ci kawam ci combat? Lac de Guiers 2 daanoogul ba léegi, daanoogul ba léegi ci làmb. Wallahi lazim daanoogul. Loolu la rek. Xam nga gars yi soo daanoogul dañ lay yéene defet. Loolu la rek, dañuy bëgg xool Lac de Guiers kan moo koy daan. Xanaa moo daan Lac de Guiers moo loolu moo dàq roi des arènes. Lac de Guiers ko fi daan tey moo dàq roi des arènes, waaw.
Mais yow en tant que frère Lac de Guiers nga ànd ak moom ci préparation combat yi.
Waaw.
Ñu bëri ne Lac de Guiers 2 dafa war a joxaat xale yi chance, moo xam muy Quench, moo xam muy Franc. Est-ce que loolu ànd nga ci?
Waaw, loolu xaajuma ci ba si ànd quoi. Franc amul lu dul 12 combats di bañ Quench. Franc Quench la war a bëreel, te su doon def loolu léegi ñaa bëreeg moom. Ñaa bu ndaw si daan Zarko di bëre Quench, man maa la ko wax, te day daan Zarko ñoo bëre Quench, waaw.
Kon adversaire war nga gis moog Lac de Guiers?
Non, Lac de Guiers daan na Tapha Tine. Lac de Guiers Gris Bordeaux bëreeguñu, mais loolu mooy ay lamb quoi. Loolu mooy lamb. Moo Gris Bordeaux bëreeguñu, dañoo war a laale, dañoo war a laale. Moo Gris Bordeaux bëreegul, dañoo war a bëre. Tapha Tine nañ ñëw Lac de Guiers may ko chance, loolu la, revanche la, mu may ko ko. Ñu war a bëreel bëri nañ, macha Allah, dañu waxante dëgg rek.
Mais daa am lu ma amateur yi yóbbante.
Waaw.
Ñuy faral di commentaire. Nee nañ Ñaa bu Ndaw saa bu doon préparé combat.
Waaw.
Dañuy gis Lac de Guiers numéro 2.
Waaw.
Mu sonn ci trop. Combat Lac de Guiers bi nekkoon combat capital.
Waaw.
Di ko xaar, gisuñu Ñaa bu Ndaw.
Lac de Guiers champion la. Lac de Guiers moom dong kese ak jabaram mën nañu, jabar ji mën na koo indi la mu ñëw bëri si Lac de Guiers kese.
Dégg nga la.
Lac de Guiers lan moom gis Ñaa bu Ndaw ban njëriñ la? Gis tund ban njëriñ? Amul keneen ku mu war a mën a gis ba mu non. Yow Lac de Guiers champion la, moom dong mën naa ñoo làmb. Waaye ñooñu dafa am ay saytaane, daa am ñoo xam ne ay saytaane lañ, saytaane dañuy xool luy yàq rek ñu souligné ko histoire foofu wax. Ku mel ni Kalanda, Kalanda lu mu wax maîtriser wu ko, mais suma frère la, suma gaayan la, man comprendre naa lépp, borom baax la, mais damay xam ne lu mu wax maîtriser wu ko rek ma bàyyi ko ci biir, loolu kese la.
Waaw, dégg nañ sax mu wax ba ne Ñaa bu Ndaw daa bàyyi ba combat bi jege si mu dagg bi dem Maroc.
Kalanda ay 15 ans ñun gisuñu ko ci liggéeyam la ne. Ñun ñu ne ci làmb ji di ànd ak Lac de Guiers guddeeg bëccëg. Man Kalanda pour man États-Unis la newoon, dama koo gëj a gis. Combat bi daa jeexee ma gis Kalanda muy wax ay sorties yu doy waar. Si biir sorties yi am na lu mu wax loo xam ne ay dëgg la, mais si biir cadre Ñaa bu Ndaw li mu ci wax yëpp du dëgg. Dafa juum, sama gaay la nag, sama waay la, mais daa juum, daa nelaw, lu mu wax dara amu ci. Waaw, noonu la demee.
Kon daal yéen ak Ñaa bu Ndaw réeroo leen dara ci combat?
Amul lu ñuy réeroo, kooku du def luñ ko santul. Ñaa bu Ndaw maa ne ko doo xaar combat Alioune Seye 2, doo xaar combat Mathia, doo xaar combat Lac de Guiers. Lii ndey mbili gi, man maay ndey mbili gi. Man maa ko daggal billet mu dem entraîné ji. Man maa ko daggal 480 000 mu entraîné ji Maroc. Du kenn, man maa ne ko da ngay dem.
Imaginel boobu léegi mu toog fi, combat bi kañ la? 2 janvier, le 4 janvier xaw ma. Ñaata ñaata lu ko fi dese? Su fi toogoon ba heure bi tey lu muy am? Te mënul nelaw fii mu ne, mënu fay nelaw. Dañ ko bàyyi mu dem liggéey, loolu kese la, amul dara.
Mais ñu bëri dañ ne combat am date bi dafa des, mënoon na xaar ba combat Lac de Guiers.
Non, seytaane yi ñooy wax. Ñun suñu biir danaa ko dama nga liggéey. Combat nga am, Zarko mbër la. Da ngay am doole bu bëri, contact lu bëri, soog ko daan. Loolu kese la, waaw.
Mais diggante Lac de Guiers 2 ak waa Guédiawaye lan la?
Waaw, loolu ñoom la rek. Je ne sais pas, xaw ma. Mais Lac de Guiers moom sama waa ji bëgg a bëgg mooy loolu noonu, yaa ma gën a xam. Waaw, jeex na, mooy loolu, champion la, loolu kenn du ko dindi. Nit mënu ko gën a doon champion. Koo xam ne benn defet bi nga am dañ koy laam-laame dëgg la wala du dëgg. Kooku yaay xalifa général kulli mbër quoi, dañu waxante dëgg. Noonu la demee, nañ ko ñaanal rek, bilaay walaay.
Combat bi dégg naa Siteu moo leen jekk woon ci wàllu gàllaaj.
Waaw, loolu ay waxin la. Jekku ay waxin la rek. Xam kuñ jekku, ku doon tëdd si ay sën, kooku lañ jekku. Kooku nañ jekku, waaw, ku doon di xalangu ci ay sën.
Daa am ñu demoon xale bu ci ay sën.
Waaw, kooku nañ jekku yow it. Ah, yéen gis ngeen loolu tamit. Ah, kooku nañ jekku, loolu la demee.
Mais maa ngi lay jaajëfal.
Maa ngi leen di bëggee.
Kontaan naa ci.
Lii nii nag nga li ngeen doon sama gars yi nag moo tax ma koy def. Bëre naa ba bàyyi bëre, kenn mënu suma interroger damay daw, kenn du ma jël si damay daw, mais yéen da ngeen c'est la famille, ay borom baax ngeen, da ngeen oyof. Yàlla na Yàlla defal jàmm, seen site bi yàlla na doon ay télé yi télé.
Amiin, amiin waay.
Kontaan naa si yéen. Peace and love.